Mimi, gars yi nee nañu ana xaalis bi, xaalisu meeting bi. Mimi, gars yi meeting, xaalis bi la ñuy laaj de, xaalis bi ci meeting bi. Gars yi nee nañ anamu. Du waa Pastef, du waa APR, du waa PDS, waa coalition Diomaye président nee nañu xaalis bi génne ko, xaalis bi am na problème. Léegi nag ñun moom dañuy ñaan rek ci lu jëm ci loolu, Yàlla na saytaane xeeb dolli. Ah way, ndax yow mosoo jiiteru dem, ñu ñëw bëgg laa jënde ku sell ki. Demal continuel, waaye lii day ndam du ngeen ko ci am mukk. Te dama lay wax de, Bassirou Diomaye Diakhar Faye léegi mu dégagé la ca biti. Maa la wax lii léegi, yow ñu dàq la yàggatul, ndax yow doo kuy boole. Rassemblement du am, union du am, communion du am, ndax nekkoo xeetu nit boobu. Yow da ngaa bokk ci nit ñi nga xam ne fu ñu dem, groupe bu ñu fekk indi fa ay clan, fexe ba tas ko. Buñ paree nag génn ëpp ñëpp làmmeñ. Léegi nag Diomaye mii foofu nga jëmeeg moom.
Salaamaaleykum waa Mimi. Mimi, danga maa génn ci groupe bi. Groupe bi danga ma cee génn ba génn nga la guerrière ak Kabada, ñoom ñëpp ñu ngi ci groupe bi de. Danga ma génne wala dangaa tëj groupe bi? Ah, dangaa tëj groupe bi. Ah, moom moo gën de. Man damaa defoon danga maa génne ci groupe bi, te man groupe bi waruma ciy génn. Dama cee war a toog di déglu li ngeen di wax pour mu am lu ma mën a nettali waa patriote yi. Waroo mën a génn ci groupe bi. Comme da ngaa tëj groupe bi nag, baax na. Groupe bee war a tëj, groupe bee war a tëj, ndax groupe ba dëgg amoo fa. Ay duul doo nga fa nekk ak ay fen, ay ñu naafiq nekk ca groupe. Maa ngi woon ci groupe ba, bokk ma ci ñu naafiq yi de, bokk ma ci man, waaye damaa duggoon rek pour superviser, dama leen doon superviser. Loolu doo nga ma yóbbuwoon ca groupe ba. Kon groupe ba tëj na nag, baax na, baax na. Maa fi nag maa génn ba fa la guerrière. Yaa ngi may dégg te la guerrière moom a dàq nettali. Moom li muy nettali moom man nettali wu ma ko. Kon nag maa dangaa tëj groupe bi rek, baax.
Pataka bonne nouvelle pour les premiers ministres, président Ousmane Sonko, Yaakaar Afrique ak ñeneen ñu mu concerné woon ñëpp si article L29 L30. Tey à partir de minuit, incha Allah, si kattan Yàlla mbagam, son excellence président de la République di Bassirou Diomaye Diakhar Faye dina promulguer loi bi député yi voté woon palais Assemblée nationale pour soppi article L29 L30 si kattan Yàlla mbagam. Partagé bu ko promulguer tey si minuit, suba matinal tey à partir de 7 heures, incha Allah, dina ko promulguer si kattan Yàlla mbagam. Partagé. Mimi maire bu ñuul bi, Mimi Touré daa échec échec. Mimi Touré ak Serigne Gueye Diop muy joxe bakkan te war a joxe résultat, joxe bu ko. Partagé. Ministre bu ñaaw, échec Serigne Gueye Diop. Si y a des volumes, les premiers commentaires climat y a des volumes. Minuit, incha Allah, xaar leen, son excellence dina promulguer loi bi, ñu jàll si leneen. Partagé.
Déjà coalition bi mosul jag, lu jag ba pare ku jaga di jiite ko, loola mu dara mënu faa jag. Waaye nag moom ñun moom ñu ngi ñaan Yàlla rek saytaane xeeb dolli. Waaw, tojante leen i bopp bu baax a baax a baax a baax, ba nga xam ne ñun aduna yëpp dina xam ne ñoo wax dëgg. Ba ñuy wax Basiiru ne ko moytul man, moytul ndaw si, ndaw si du dugg ci lu jag jagut te lu jagal. Dégluwuñu, gëm na ne moom yéen sutura moo leen boole ak ngor. Continuer leen bu ngeen di tojante bopp nag, na ngeen ñu ci musal, ñun dañ cee bëgg a mucc. Waaye ñun ñu ngi taxaw au balcon yor suñu soccu di xaar ba ngeen di tojante bopp. Du ñu àtte nag, déedéet, hospitalisé rek wala ñu woo pompier, waaye ñun moom du ñu àtte.
Waaw, mais grande, mais yow meeting gars yi seetaan nga ko de?
Meetingu
Diomaye président.
Wey sama day, meeting bi de man de seetaanu ma meeting bi, waaye daal sëqat yi gis naa ko.
Ah.
Sëqat nañu de, xaw ma lu ñu doon sëqat noonu. Meeting bi nga xamante ne nga nar a wax ñi lu xew, ngay xëy di sëqat rek. Ah, man de ay sëqat rek laa fa gis ñu fa da yu kenn xamul nii. Ah, wax de man gaa yooyu bul ma wax seeni mbir. Wax dëgg Yàlla, wax ma leneen lu bokkul ak ñooñu. Ñooñu moom.
Parce que man dama gis ay chaise vide quoi.
Waaye yow ma ne la dinañu vide ba fa jinne toogoon saru feeñ.
Ah.
Waaw, parce que jinne yi bëgguñu loolu. Jinne yi bëgguñu loolu. Defar ba dara ne.
Yow xam nga ne kii du tax nga am ndam. Seen ak ànd doo ci am ndam mukk ci àdduna, ndax gis nga jëm ji lu ko Macky Sall defarul ci àdduna amul. Te bu la kenn laa wax ne affaire principe ak dignité moo tax mu bàyyi Macky Sall, affaire poste de responsabilité kese moo tax mu bàyyi Macky Sall. Saa bu ko Macky Sall defoon président de l'Assemblée nationale, xam nga ne tey doo ko gis sawet.
Du xeex Macky Sall mukk, mais ba mu xamee ne Macky Sall defu ko président Assemblée nationale la ko won ginnaaw. Léegi meeting bi jàll. Mimi daal moo yor groupe WhatsApp am. Saa bu kontaanee, ñëpp accessible groupe bi, bu kontaanul, suspendre groupe bi. Léegi nag groupe bi sax dafa am problème far, ndax gars yi nee nañ fonds yi nga xam ne moom lañ alloué meeting bi day gestion bi c'est catastrophique. Te nañu Mimi day fexe fi mu ne ba di placer ñooñam ci poste stratégique yi. Dem nañ ba sax ñoom ñu ne ñoomu neen la de, bu ci kenn wax Pastef. Nee nañ ñoom Mimi dafa mel ni boppam lay liggéeyal, te en réalité li muy xool mooy photo yu son excellence.
Gars yi, sànq dama def benn vidéo di wax ci carte membre de Pastef yi, waaye dafa mel ni TikTok daf ko tëj. Dama doon expliquer ne patriote yi ñi ngi may woowee fu nekk ci àdduna bi, Sénégal, diaspora, fu nekk, di ma laaj lii di carte membre Pastef yi. Sama gars yi, carte membre Pastef yi commencé guñ kaa jaay. Même bu fekkee ni le président Ousmane Sonko annoncé woon na ko ne d'ici quelques jours dinañ commencé jaay li nga xamante ni moom mooy carte de membre yi, mais si diggante bi gis nañ ni contexte bi dafa gën a changé. Xam naa looloo tax en plus ñu jàpp congrès ci juin bii nii. Pastef dañoo war a dem lii di ay congrès. Moo tax ma jàpp ni ci sama xalaat bu rafet, dañoo bëgg a bàyyi ba congrès bi passé ñu commencé jaay li nga xamante ni moom mooy carte membre yu Pastef. Yéen xam ngeen ñun ñii ni ñu bëree bëri ak ni ñu bëree wax. Carte de membre yi buñ ko commencé woon a jaay, àdduna yëpp dinañ xam ni commencé nañ kaa jaay. Waaye na ngeen xam ne daal carte de membre yi, yéen ñiy woote di laajte ak yéen ñiy woo ñeneen di leen laaj, na ngeen xam ne carte de membre yi commencé guñ kaa jaay. Man nag sa waay dafa lancé défi Pastef ne Pastef mënuñoo jaay 1 million de cartes. Man nombre carte yi bu ëppee 1 million, gëm naa ne Pastef mën nañoo jaay lu ëpp 1 million de cartes, ndax fu nekk la ma koy nit di laajee. Kon nag nañ xaar ñu patienté d'ici congrès bi passé. Amaana bu congrès bi passé dinañ commencé li nga xamante ni moom mooy jaay carte de membre de Pastef. Kon nag sa waay, yow mi jot ci information bi, na nga ko partagé keneen koo xamante ni jotagul ci information yi, mu xam ni carte de membre yi commencé guñ kaa jaay. Waaye incha Allahu rabbi, bés buñ ko commencé, àdduna wërngal këpp dinañ xam ni Pastef jógati na. Pastef bu jógee, xam ngeen ne coow li day bëri, addunaa koy yëg.
Bassirou Diomaye Diakhar Faye jaw ñoom nag ñooy wax toujours waa Bassirou, waa Diomaye président, nee nañu Mimi Touré moom dañ ko faa war a jële, moo gën, ndaxte liggéeyul, day yàq, te mel na ni dafa jiital son excellence, ne dafa topp ci kawam ba pare di ko fakastal, di préparer moom ay nitam pour 2029. Léegi nag loolu moom ñun dañuy mel ni kuy fataw, ndax yow waxoon nañ la ne jëm ji moytu ko, jëm ji kër gu mu dem tas na ko. Boo yaakaar ne sa kër nag mën na faa dugg te du ko tas, di nga di da ngay nax sa bopp. Déjà tas na ko, ndax say andi démb yépp bàyyi nga leen, ña la defal lépp, say andi démb yépp bàyyi nga leen yépp yépp yépp. Kii nag tey non seulement du ka nga xam ne mooy tax nga am rassemblement, ndax base politique amu ko, amul ay jikko yu rafet yu tax nit ñi mën a ñëw fekk si la. Juboowul ak APR, juboowu ak waa PDS. PDS depuis ci temps Karim Wade la leen woon ginnaaw, gestion bu salte ba mu fa defoon. Waa APR waxuma ak waxuma ko, waa Pastef waxuma ko. Kon kii boo ko jiitalee, yow nga ne dangaa soxla mbooloo, kan mooy jaar ci kii di ñëw? Kii bu doon ab pont it, pont bu dag, pont bu nu dagg la, dagg dagg, pont bi dafa dagg, ku ko topp da ngay daanu tëmb ngay def. Léegi nag yow donc damaa yaakaar ne yow mii, yow kese yaa gëm ne moom mën na la cee génne, parce que moom mii sax xam na ne moom mënu la cee génne, waaye nag mu ngi fexe di jéem a defal boppam, di placer ñoñam ba nga xam ne ak lu mën a am tamit moom ñoñam nguuru nañu. Loolu donc moo ko ñor ci la nekk.
Oh, foire 2026 bi, Mami Cobra borom marché Savana la le. Mami Cobra naan laa ilaaha illallah, dama ban boo mënee rek mën naa dama combine bëri heure bu ma bëri damay daan. Laa ilaaha illallah, jéego Pikine baa ngi nii, maa ngi marché Savanele, Savanele, Savanele. Xoolal embouteillage bi, oto yaa ngay mbëkkante. Wuy, xoolal nit ñi, wuy wuy, laa ilaaha illallah. Ajaaye ajaaye, sac 100, sac 50, sac 1000 francs. Tubaar xoolal amul nit de. Mami Cobra.
Personnes laa fa gis. C'est que xam nga problème Mamy Cobra lan la? Mi ngi jaay de, mais affluence la amul. Affluence bi maanaam nit ñi booloondoo, bëri ndee noonu, saqatoondoo, nit ñi ab mbooloo daal ñëw taxawandoo, loolu la am. Mais da ngay gis cinq personnes ñëw jënd dem, cinq, trois personnes mi ngi jaay de, quatre personnes ñëw jënd, mais affluence bi ci war maanaam boum amagul, boum boum comme faaru maman vulgaire bi. Je suis la supervitrice, superviseur en français sax bu jigéen bi nuñ koy waxee. En tout cas man maay superviseur bi. Wax fa dëgg Yàlla, xam nga fàtte naa nuñ koy defee, nuñ koy waxee, mais man je suis la supervisatrice. Léegi nag joojo gala woo ko jënd doole 300 000 rek, mami ne laay damay dee, xëcc micro bi nii nii rek, micro bi masque gi muñ ko mami jaaxaan. Mami Cobra, Mami Cobra aju maas barki Allah ñu fal Yàlla leen Yàlla. Li may jékki-jékki di mbéj sama bopp ndax man ndax maa ngi Sénégal ba tey. Non, ñaari nit ñi ku ci gën a réew sa morom nga ne ma kii la. Barki Allah ju Fall marché Savanelele, marché sa man tur bi sax mënu ma ko, marché Savanelele.
Mooy loolu ñu naan dañuy anawaa, nga ànd ak ñun ci anawaa, nga jékki-jékki yow ndeke da nga def demi tour. Jinne nuñ lay gisee? Ah, jinne boo ànd ak moom ngeen naan fii lañ jëm, bu la bàyyi, du la bàyyi xel de, lu mu lay bàyyi xel. 2029 daal. Moi au moins, je suis là pour mon oncle, le gardien de la révolution. Moi au moins, je veux la souveraineté de ce pays. Moi au moins, du ma jël suma dëkk di ko jox tubaab yi. Donc moi au moins, je donne ma carte à le gardien de la révolution qui est mon oncle, l'avenir de ce pays, de tout un pays Sénégal. Voilà.
Waaw, Alaaji Moussa, fas gi de day loo xam ne xam naa ni ñu ëpp ci nit ñi xamee nañ ma ko, muy loo xam ne ñu ngi ko doon woon sunu maam sëñ Sidi Muxtaar, juróom-ñaareelu xalifa sëñ Tuubaa, di fas goo xam ne day dox ci wàllu néew kàttan. Néew kàttan nag day loo xam ne jàngoro ju yaatu la, te yaakaar naa ni bëri na ñoo xam ne ñu ngi koy sooxaale, waaye giñ naa ci Yàlla, képp koo xam ne am nga jafe-jafe néew kàttan, waxtu woo takkee fas gi da nga tàqali ko néew kàttan te sansa. Fas gi nag, ñaareel ba nit ki daf moo xam awraam dafay dellu, moo xam buy sëy dafay gaaw di yegg, moo xam ñaareel ba day toog xelam du nekk ci soxnaam. Waxtu bu ko takkee, masalan sax dañ ne fas gi waxtu bu ko takkee, nit ki bu yoroon ñeenti soxna, kenn ku ne maam mun ngaa joteeg moom te daray maam daray naw néew kàttan du nekk ci yow. Ndax fas, xam nga fas dafa yéeme, ndax man la biirum baaroon su sas xit mujj boo xam jana fa xeeti baat yooyu baati jat la, te jat ku ne ko ku ko wax rek da nga koy da nga maam ci ndono képp nga ko mën a amee. Ñu ngi ko donnoo sunu maam sëñ Sidi Muxtaar, juróom-ñaareelu xalifa sëñ Tuubaa. Ñu ngi ko donnoon ca Mbàkke Kajoor, fekk amul genn góor gu ñëwoon doon ko tawatu néew kàttan. Sëñ bi fa fas jox ko fas googu nag, moo fas gi moo xaatim bi ñooy ànd, xaatim bi duñ ko bëgg di fësal, waaye nit ki waxtu wu koy jëfandikoo rek di nga tàqalikoo néew kàttan. Masalan booy sëy ak sa soxna, da nga sëy lu faw xa sa jot takk léegi gis léegi. Ñaareel ba sax dañ nit ki bu ko takkee dana am kàttan goo xam ne ñaareel ba dana soxna sa dana yegg, te moom ku góor ko sax du yegg, waaye dañuy sartante nit ki tekk ko ngir mën a yegg. Moom toog ci gën rek mooy li koy toj fasu néew kàttan ki.